Actualité nationale et internationale di ci ànd ak Saa Wolof Coddo bi ak suñuy invité à chaque fois. Ñu fas yéene nag dugg ci waxtaan bi tey jii di 7 décembre, ñu fas yéene amal ab xew-xew bu ñu jagleel ñi nga xam ne ñoo di les martyrs ci événement yi fi xewoon ci mars 2021 ba février 2024. Moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko fas yéene ko daal di présider. Waaye bés la boo xam ne, comme ni ñu ko xamalee démb ci ab communiqué, dañu ko jagleel tout simplement ñi nga xam ne ay martyrs lañu. Malgré également dina am benn fan zone bu ñu sax teg foofee ca li nga xam ne moo di Grand Théâtre bu Dakar pour ñi nga xam ne bëgg nañu seetaan. Waaye jàppal ne du xew-xew boo xam ne it xumbeel làkki ni mel, parce que certainement dina xaw bëri beaucoup d'émotions ak beaucoup justement de choses qui vont se passer. Abou, su ma juumul, yow tegoon nañu loxo wala?
Non, man nag jotuñ Jotuñ maa teg loxo.
ma jàppuñu la woon teg.
Bokk naa ci ñi mucc ci pexe Macky Sall.
Yow kii yow saa yam quoi.
Waaw, man bokk naa ci, Waaw, man moom dama koy wax chaque jour.
waaw. Diwoo woon kii quoi. Maanaam lan mooy sa secret yow? Qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, xam nga nag.
Wala da ngaa génnoo réew mi?
Xam nga, comme mbir mi jeexagul.
Ah.
Maanaam fi ñu jëm dafa des.
Ah non, réew mi.
Ndax liñ bëgg des na. Maanaam duñ toog ci penc di wax suñu stratégie. Waaye xam naa ni ñi nga xamante ne bi ñeneen ñi jàpp nañ leen, njort nañ ne def nañ lu gën a pire loolu. Man personnellement. Amaana nag nit ki doo fi jëm, fi ñu jëm, fi ñu toll nii, wala bu fekkee ak bés bi nga xam ne moom lañ dëtmal muy tey nii, munoo wax sax njàmbaarte quoi, parce que njàmbaar yi dëgg-dëgg tey mooy ñu tëdd ci seen barab yi. Ñi nga xam ne ba maanaam war nañ ñu ginnaaw, ñoo ñooy jàmbaar yi.
Waaw. Ok, yaa ngi koy wax, événement yu bëri jaar nañu fi. Chaque élection ay nit nañ ñàkk seen bakkan. Je me rappelle en 2012 ak Ablaye Wade, je me rappelle également ci 2021 la gën a compliqué, mais ñu fi jaar ñëpp mosuñu xalaat seen martyr. Tey Pastef ne dañuy rendre hommage wala dañuy fàttali seen ay martyrs.
Waaw, loolu boo xoolee baatu Pastef bi rek, en terminaison nga gis baatu F bi tëj ko muy la fraternité, moo lay war ne ñun mënuñoo bokk ak yeneen parti politique. Je l'ai dit tout à l'heure, nee naa la Pastef parti la boo xamante ne bii maanaam du sax parti politique, c'est une famille en fait. Suñu famille la, te borom kër gi mooy Seydina Ousmane. Moo waral ñun mënuñoo, te Yàlla dañoo dimbale ñu am kilifa goo xam ne jamono fi jamono toll ni ku ne bëgg na ko, waaye ñun la ko Yàlla cëral. Moo tax lu ni mel mënutoon ñàkk. Comme je l'ai dit tout à l'heure, nee naa la ñun bu jafe-jafe amee ci kenn koo xam ne ñoom ñoo bokk cause bi ñuy combattre au quotidien, taxawaay bi nga xam ne ñun moom lañ ci am, amaana sax seen famille dañ koy am. Amul kenn koo xamante ne ci martyrs yi seen famille génn na ci média yi naan nañ def juste pour nos martyrs. Ñun ñii nga xamante ni bii bokkuñoo ñun lu dul benn cause, ñun ñooy fàttali suñ kilifa yi ne leen ñii dañ leen defal justice, ñii dañoo war a xam exactement lan moo leen faat. Ñun ñoo koy réclamer à chaque fois. Donc bu ñu Yàlla dimbalee ñu am kilifa gu mat, kilifa gu baax, koo xam ne il s'est sacrifié pour le Sénégal, koo xam ne honneur am, dignité am, lépp da koo jël teg ko ci mbedd mi ngir Sénégal, koo xam ne saaga nañ ko, wax nañ ko lu ñaaw, def nañ ko lu métti, mboolem xeetu ñaaw tef rek nguur gi fi newoon def nañ ko lépp mu Sénégal jara ko. Kooku bu Yàlla dogalee tey ñu ànd ak moom ba fi ñu bëggoon yegg, donte am na lu des, waaye am na fu ñu yeggale, ndax fi ñu nekkoon démb ak fi ñu nekk tey y a une très grande différence. Moo mën a toog ci mbaaxam, ci darajaam, ne gone yi nga xam ne maa ngi ànd, maa àndoon ak ñoom de 2021 ak ba 2024, nga tax ne bu taxatoon seen taxawaay dëgg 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 dëgg, fañ jaarale Thomas Sankara, fa ñu jaarale Martin Luther King, fa ñu jaarale tous ces ténors yooyu, tey mën nañ ma faa jaarale gone yooyu ba yoon la ma sàkk leen bés kañ leen, darajaal leen, war leen ne ay jàmbaar ngeen, li ngeen ma def, li ngeen def, defaloo leen ma ko, mais Sénégal ngeen ko defal. Donc loolu mbaax dëgg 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 ci jëmm ji, yaakaar naa ci moom la fekk baax. Ñu koy santaat bu baax, di ko gërëm, di ko wane suñ féddal, di ko gën a féddal suñ kóllëre, di koy wan ne ko ñun de ànduñoo ak yow ngir privilège, ànduñoo ak yow ngir daraja, ànduñoo ak yow, dañoo ànd ak yow parce que da nga bëgg Sénégal te nañ da nga incarné suñu aspiration. Moo tax saa bu sa bët xonqee, boo gëstoo du ñu gis yoon wi lu mu lëndëm lëndëm, lu mu bëri xaaxaam bëri xaaxaam, yow jàppal ne doo ci wét. Tànk sànq, tànk boo seqi, boo ko tegee beneen tànk bi, ñun la ak lu tamit dañ la fekk si. Duñ la mës a won ginnaaw, ndaw yi ànd ak yow duñ la mës a seetaan, duñ mës a nangu kenn di la tuutal, duñ mës a nangu kenn di la toroxal. Moo tax ñun ñi ci jot demagul kaso yi, amul kenn koo xam ne say jafe-jafe bopp wala say erreur bopp moo la yóbbu kaso, mais yow li la yóbbu kaso mooy da ngay défendre Ousmane Sonko. Te nag jàpp nañ ni lenn li maanaam ñu ngi ñuy tuutal wala ñu ngi ñuy dektoral, waaye ñun boo xoolee jamono bi ñu toll nii ak situation yi ni mu demee nii, suñ engagement dafa gën a yokk. Tey patriote yi boo xoolee bëgg giñ bëggoon Sonko dafa gën a yokk.
Taxaw ñu ko doon taxaw dafa gën a yokk, engagement bi dafa gën a yokk. À un moment donné, boo xoolee 18 mois ou bien 10 17 mois, mais base bi da ne woon tekk tekkaaral. Mais durant ces 3 ou 4 semaines, da nga gis ni dafa amaat beneen mobilisation, da nga gisaat beneen détermination ci patriote yi. Loolu nag li ko waral mooy ñoom saa bu ñu jéemee gasal ndëggu sërëx Ousmane Sonko, saa bu ñu ko jéemee tutal, saa bu ñu ko bëggee def lu métti rek, automatiquement suñu borom day yëkkati dara am. Nit nag bu fekkee da nga koy xeex te yow stratégie boo mën a utiliser, Sénégal yi dañ koy gën a bëgg. Bu yàggee da ngay changer, xam ne kii fi mu jëm alaa kulli xaalin kenn mënu koo tere yegg ci kàttanu Yàlla. Kenn nag mënu koo tere yegg. Diggante 2021 ak 2024 li fi xewoon mënut xew diggante 2025 ba 2009, mënul nekk. Parce que bu njëkk dañ doon xeex ak koo xam ne tey bu dee arsenal politique ki fi nekk tey ëppale wu ko, bu dee wàllum renseignement nga xam ne nekk na ci état la war a toll ci 25 24 ans, kii ëppale wu ko, bu dee appareil politique kii ëppale, bu dee sañ-sañ ak fit kii ëppale wu ko. Donc man mënuma gëm ne diggante 2024, diggante 2021 ak 2024, entre 2025 ba 2029 dina maanaam y aura une très grande différence en fait. Fii beneen façon combat la ñu mënee en fait, conscientiser waat Sénégal, war na leen Sonko yàgg naa tànn, waaye saa bu tànnee am ci mbetteel. Cette fois-ci nag Sonko sax du tànn boppam, mais ñun ñooy tànn Sonko. Maanaam ñun Sonko lum ñu mën a jox lu dul jox ñu boppam, ñun bëgguñu. Te ci kàttanu Yàlla suñu dynamique bii ñu ne mooy à partir de 2029, ci kàttanu Yàlla, nit ku suñu borom sàkk nga yor rooxu gi noy mënoo ñoo teree def Ousmane Sonko sixième président de la République du Sénégal. Ñun ci dynamique boobu lañ nekk te kenn mënuñu cee jëlee en fait.
Mais aussi sur le plan de l'organisation, boo gisee déjà affaire bi nañ ko tëggee et tout, dalay won ne après li war a xew tey ce soir dina vraiment compliqué waat pour ñenn ñi, parce que c'est un rappel historique justement ci li fi xewoon.
Waaw, du neex nag, du neex.
Oui.
Parce que fàttaliku moo demee noonu. Doomu aadama, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne dee leen fàttaliku seen jaar-jaar wala dee leen fàttaliku yonent yi, ndax day yeesa seen ngëm Yàlla. Tey bés bi mënul neex ci ñun en fait, parce que en aucune manière tey ñi ñuy fàttaliku waruñu fi woon jóge en fait. Bu doon Macky Sall maanaam respecté na Sénégalais yi, xam ni Sénégalais dañ koo xeexal jox ko loo xamante ni bii maanaam ku ne bëgg na ko, waroon naa mën a sàmmonte kàddoom ba lu mel ni du fi am. Ndax koo xamante ne bi yow tëru nga ko ci lu ne, mu ne man nekk naa ci barab 15 at, musuma jël dërëmu askan wi. Yow nga xool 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 kii lan laa ko war a mën a neutraliser, amoo ko, nga jiiñ ko loo xamante ni bi tey mën naa ne ay ndaw yu bari faat ni. Loolu gàccey Sénégal la te ñaanatuñ Yàlla lu ni mel ñu dund ko. Te yaakaar naa ne ki fi nekk tey muy président Bassirou Diomaye Faye, bu jàpp bu fàttalikoo bés bii, bu fàttalikoo histoire Sénégal, yaakaar naa ne du ñu poussé waat ba ñu àggaat ci lu ni mel. Njortu naa ne humanisme, ngërëm Yàllaam ak liñam fi mu bokk du ko poussé waat mukk muy jéem, waxuma def de, mais muy jéem sax ba xam dinañ jaaraat même histoire bi nga xam ne jaar entre 2021 ba 2024. Moo tax bés bii du bés bu neex, waaye dañuy ñaan Yàlla rek. Ñi nga xamante ni bi suñuy frère lañ, jiitu nañ ñu, Yàlla na leen suñu borom jéggal.
Amiin.
Waaye Yàlla na leen Yàlla yëkkati ca barab ba nga xam ne nekk nañ ko actuellement nii.
Voilà, en tout cas ñu ngi nuyu Yoro Ndiaye depuis Espagne.